Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bi mooy waxtaanu fukkeel bi ak ñeent ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel jàngat ci ndaka lañuy def ba doon ay xariti borom bi tabaraka wa taala. Ñu tolloon ci tudd Yàlla, yoon wi nga xam ne moo jëm ci xaritoog Yàlla, kooku tudd Yàlla da caa bokk, doonte loo xam ne ci yi ci ëpp solo la bokk. Mbooleem xariti Yàlla yi, mbooleem ñi Yàlla def ñu doon ay xaritam, bokk na ca nañuy mel, bokk na ca lañuy ràññikoo, mooy dañuy tudd Yàlla lu bari. Kon kuy sàggan ci tudd Yàlla moom dooyo mën a yayoo mukk garaatu xarito borom bi tabaraka wa taala, ndax Yàlla lim gën a bëgg ci jëf yi mooy tudd Yàlla. Kiy sàggan ci tudd Yàlla kooku day wane ne Yàlla daf koo xañ, waaye day wane ne Yàlla dafa kontaanul ci moom, day wane ne it Yàlla màggul ci ab xolam, ndax nit ki la màgg fa moom da koy tudd. Ki nga xam ne nag day sàggan ci tudd Yàlla, loolu day wane ne xol bi màggal Yàlla nekku ci, bëgg Yàlla gu foor it nekku ci. Tudd Yàlla googu ay mbir yu bari la yoo xam ne boo ci def rek tudd Yàlla la. Jàng alquran tudd Yàlla la. Wax subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar, tudd Yàlla la. Istixfaar mooy wax astaghfirullah, tudd Yàlla la.
Yi nga mën a tuddee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd Yàlla la. Bari na. Ñu ñëw nag ci bi ci gën tàmbalee ci muy alquranul karim, nga jàng ko. Loolu moo gën ci li ñuy tuddee borom bi tabaraka wa taala. Alquran heure boo ci jàngeew araf dañ lay koy bindal 10 tuyaaba. Ah, bu neexee borom bi nag mën na koy ful di ko ful ba lu gën a bari. Loolu Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu moo ko nettali, jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: man qaraa xarfan min kitaabillah fa lahu bihi xasana wal xasanatu bi asri amthaliha. Nee na ku jàng aw araf ci téereb Yàlla bi danga ci am ab tuyaaba, te tuyaaba bu ci ne dañ koy ful ba muy 10 yoon. Yonent bi ne duma wax ne alif laam miim benn xarf la de, waaye alif gi xaraf la, laam nga xaraf la, miim nga xaraf la. Gis nga boo ne alif laam miim ñetti xaraf la foofu. Kon yow mi jàng alquran bi nga ne alif laam miim rek am nga fanweeri tuyaaba, fanweeri tuyaaba am nga ko alif laam miim rek. Kon ki jàng paas ñaata lay am? Ki jàng isib ñaata lay am? Kon bokk na ci pertaange gu rëy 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 nit ki di sàggan ci jàng alquran. Heure boo ci sàgganee rek ñiy jàng alquran ñi ngi lay raw lu bare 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 bare. Kon del jagleel ci sa waxtu, waxtu wu am solo woo xam ne moom pour jàng alquran la. Jàng ma nag lépp lum gën a ànd ak teewlu li ngay jàng, njàng moomu mooy ëpp tuyaaba. Fekkee ne dégg nga arab ngay bàyyi xel bu baax ci maanaa bi li muy wax, boo ko déggul it nga jéem a xool làkk wa nga dégg teñ firi ci alquran nga di ko ci nga di ko ceeg nga koy jàng di bàyyi xel firi ba. Bu dee français nga dégg, traduire nañ alquran ji ci français, bu dee anglais noonu. Bu dee ne ki nga xam ne di déggul français, déggul anglais yu mel noonu, wolof bi ci boppam tafsir nañ ci alquran, tafsir nañ ci alquran, nga jéem a wut tafsir boo xam ne moom ngay teewlu. Bu set nga jëlu saar wala dara déglu tafsir ba xam lan la alquran di wax, ba loola moom boo ko dee jàngate nga xam lan lay firi. Cheikh Ibrahim Khalil Lo mu mag am na ab tafsir alquran bu mu def boo xam ne mi ngi ci ay site yu bari, mi ngi ci ay site, mi ngi ci situ xam sa diine, mi ngi ci situ dégg diine, du ñàkkee ñu bare bare yor nañ ko. Da ngay dugg ci site yooya nga wàccee ko di ko déglu. Tafsir la bu leer boo xam ne ci làkk wolof la, ndiki noonu ñu bare bare tafsir nañ alquran. Boo ca mën a jariñoo, bu dee ne ka koy tafsir ku xam alquran la, te it di ko tafsire comme na nga xam ne noonu la ko saxaaba ya ak ña toppoon saxaaba ya daan tafsire. Maanaam bu mbokk mukk ci ñi nga xam ne dañuy tafsir alquran ci seen xalaati bopp, waaye na doon tafsir boo xam ne ki ci tafsir day sukkandiku ca na ko saxaaba ya ak ña topp saxaaba ya doon tafsire. Kon alquran jooju, yow mi bëgg xaritoog borom bi tabaraka wa taala, foo jaar xaritoog moom. Mënoo ne yow da ngay doon xaritu Yàlla ba pare yaag alquran moom du ngeen def neen. Da nga xaritoog moom ci jàng ko, da nga xaritoog moom ci jëfe ko.
Ndax alquran boo ko dee jàng te fekk jëfewoo ko, kooku musiba la, musiba la ci yow. Xam-xam moom ñàkk a jëfe ga dalay lor, dalay lor, te loolu aw lay lay doon sa kaw. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ne wal qur'anu xujjatun lak aw alayk. Alquran benn mu doon aw lay woo xam ne yaa ko moom, mooy nga jàng alquran ji jëfe ko, aw alayka wala mu doon lay woo xam ne sa kaw lay doon, mooy nga jàng alquran ji jëfe woo ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu xadis bi Uqbatu bnu Amir moo ko solo, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa génn fekk ñu ci place bi ñu tudde as-Suffa, ab place la woon ci biir jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ñàkk ñoo fa daan toog, xam ne fa la ñuy ñi amul fuñ dëkk ak yooyu, foofu lañ daan dëkk ñoom ci biir jàkka ji. Yonent bi nee na, Uqbatu bnu Amir nee na yonent bi dafa génn fekk ñu foofa, mu ne ñu mu ndax kenn ci yéen du bëgg mu xëy dem ca place ba ñuy tudde Butxaan, wala mu dem ca place ba ñuy tudde Aqiq. Ay place la woon yoo xam ne dañ fa daan jaay ay gëléem. Mu daal di fay jël ñaari gëléem yu duuf yoo xam ne du ko jële ci bàkkaar wala dog ak mbokk wala dara, maanaam lu ko leew lay doon, day dem rek jël ñu may ko. Ñu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu kay ñun ñëpp ko bëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kenn ci yéen xëy dem ca jàkka ja mu jàng fa ñaari aaya moo gën mu dem foofee ca place yooyu ñuy jaay gëléem ñu jox ko fa ñaari gëléem. Mu ne mu jàng ñetti aaya moo gën ñetti gëléem, mu jàng ñeenti aaya moo gën ñeenti gëléem. Dikki noonu kem lam jàng ci aaya rek moo gën kem la toll noonu ci ay gëléem. Kon nga xëyoon dem ca garage ba, ñu ne la dañ la fay jox ab Pajero wala oto boo xam ne oto bu luxe lay doon. Xam nga ne loolu buñ ko waxoon, garage ba dana bari mbooloo, xam ne doo fay dara, da ngay ñëw rek tànn bi la neex nga daal di jël yóbbu. Loolu noonu ni muy amee solo ci yow, nga dem ci jàkka ji jàng fa benn aaya moo ko ëpp solo ci yow. Maanaam Yàlla baaxe la ba nga jàng benn aaya moo gën ci yow nga dem ñu jox la oto wala ñu jox la lay la nga xam ne daal moom la nit ña fonk ci seen alal yi. Yonent bi fii ay gëléem la wax parce que ñooña booba gëléem mooy la fa foor ca ñoom. Nit ñu ne booy wax ak ñoom da ngay wax ak ñoom ca la nga xam ne moom lañ xam, moom lañ xam walooram. Boo demee ca baykat yaag yooya booy wax ak ñoom waxal ci ay fas ak yu mel noonu. Nga dem ca sàmmkat yaag yooya nga wax ak ñoom ci ay nag. Nga dem ca naar yaag yooya nga ca jamono yu njëkk yi nga wax ak ñoom ci gëléem. Nga dem ci ñi nga xam ne ci ville yi la ñuy dëkk nga wax ak ñoom ci oto yu mel noonu. Ku nekk la nga xam, bu doon jigéen nga wax ak moom ci ay or, ndax yooya lañ xam. Kon noonu la alquran aaya boo ci jàng moo gën nga demoon ñu jox la oto ba foor ba wala nag wa wala fas wa wala gëléem ga. Kon ci ngay xam ne ndekete woote ñi ngi sàggan buñ fexee ba duñ dem jàngi alquran, fexe ba duñ ci mokkal dara. Waa naka lañ ne ñun dañuy bëgg a xaritoog borom bi tabaraka wa taala, lu ne lañuy ittewoo ba jàng ko xam ko. Téere bi Yàlla bi moom duñ ko ittewoo ba àgg ci degereb sax duñ mën a jàng sax alquran, duñ ci jéem a fer ijji sax. Te fekkat ñi ngi ittewoo lool di am ay diplôme yu sori ci ay xam-xam yu xóot.
Di ci am sax ay doctorat yi kenn xamul. Téere bi Yàlla bi nga xam ne nag moo gën a màgg ci téere yi moom, suñu niveau nekk ci zéro. Loolu ñàkk ittewoo la. Loolu kat waajur wu ko xam da nga fexe ba sa doom ittewoo alquran, ba bu ko mënee mokkal sax dana ko mokkal, te dana la jaral lu ne. Même boo doon jaay sa alal yépp ngir sa doom mokkal alquran, dana la ko jaral. Waaye waajur woo xam ne fexe nga ba xañ sa doom loola, xañ nga ko wàccuwaay ci àllaaxira boo xam ne bis boo demee ba xam la nga def, da nga xam ne lañ ko xañ rëy na. Da nga xam ne la nga doon dabu muy alali àdduna ba tax sa doom jàngaloo ko alquran, loola dara jëru ko. Alquran a gën a féete loolu kaw fopp. Te sax sa doom mënoon naa jàng alquran ba mokkal ko, wala mu jàng ca ba sori ca, te teewul du mu jàng àddunaam boobu. Ñu bari tey ñi ngi koy boole di dem ca école ba, bu ñu wàccee am jàngalekat bu ñu leen indil ci kër gi ñuy jàngale, wala ñu dem ca daara ja jàngi, wala boog nga dugal ko ca daara ja 3 at la fay am, 4 mokkal alquran, bu paree door a continuer école am. Tey ñaata nit a jàng alquran ba mokkal ko, te tey jii lañ jàng kenn rawu leen ca. Bañ jàngee alquran ba mokkal alquran lañ door a jóg nag dem ca fa ñuy jànge ya ñuy jàng, jàng fa ba àgg fépp fu nit war a mën a àgg, bépp diplôme bu nit di am ñu am ko, te yàqalu leen dara, ñu ngi mokkal seen alquran. Ñaata médecin lañ gis yoo xam ne tey jii ñi ngi mokkal alquran, ay ingénieur yoo xam ne ñi ngi mokkal alquran. Bépp xeetu liggéey booy gis nit di ko liggéey tey, ay nit a nga ca am diplôme ya gën a kawe te teewul mokkal nañ alquran. Kon ku jàpp ne jàng alquran day tax nit ki tardé ci sa àdduna, yow yaa xam, yow yaa tardé, yaa xamul yow. Jàng alquran day tax nit ki avancé ci àddunaam, waaye nag bu alaxira nag la résultat bi leer. Boobaa ku ko xañoon sa doom da nga matt sa loxo wiccax ko. Kon yow mi bëgg a xaritoog borom tabaraka wa taala, xaritool ak alquran, nga góorgóorlu ci jàng alquran, dee ko jox sa waxtu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي.